Gabar, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo ci seetaan 4appuis yëpp, internet yi, ñu dugg si waxtaan bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo, di nuyu Sénégal yëpp, waaw, di nuyu adduna bi yëpp, di nuyu waa 4appuis tamit, waaw, di jaale suñu kilifa yi nga xam ne génn nañ àdduna tey. Ñu ngi leen di jaale suñu xalifa yi, ku ci mel ne xalifa Laayeen bi, ñu ngi koy jaale, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaar ci aljana yu gën a kawe yi. Xalifa Canaba bi, ñu ngi koy ñaanal, di ko Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana yu gën a kawe ci àjjana yi. Yàlla na leen Yàlla teeroo firdawsi ci wetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci seen weti wayjur yi nga xam ne ñoo doon liggéeyal l'islam fii, ci barke salaatil fatiha, ci barke yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Gabar, te dama ñëw pour ñu waxtaan ci benn combat. Waxtaan bi nag du ko taxaw gudd trop, ci mu dox ci diggante combat bu dox ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui. La nga gis ci forme physique am fi mu toll nii? Est-ce que mu ngi ci en forme?
Waaw, Gouye Gui mu ngi ci forme parce que liggéey na. Waaw, parce que lii pour nga am ko, il faut nga daj ay coono yu metti. Vraiment, il a bien travaillé. Waaw, parce que forme bi dagg na. Waaw, muy kattan. Waaw, li ci des nag moom suñu borom moo koy motali vraiment, waaw.
Adversaire am Reug, noo ko gisee Reug Reug?
Waa Reug Reug tamit athlète la bu baax, xale la, am na kattan te mi ngi def tamit entraînement yoo xam ne am na capacité entraînement, am na capacité bu ne, parce que xale la te am na kattan moom it. Boo xoolee xam ne liggéey na moom it, dañ na lu métti. Waaw, li ci des nag moom Yàlla mooy motali li ci des.
Mais moo instant bi boo leen xoolee ñu naan dafa mel ni combat bi doole dafa bokk ci lu koy gagné.
Combat bi doole am na ci, mais xam-xam, parce que ñaari ponkal bu ñu dalante, bu ñoom ñaar ñëpp tolloowee doole, ki ëpp xam-xam ak ki ëpp caay-caay moo ciy mën a génn. Waaw, parce que combat dañu ne da ngay préparer sa combat, uti doole, uti mystique, mais technique moo ci ëpp solo. Xam ni ngay daanee sa adversaire moo ci ëpp solo. Tey bu ñu la joxee nag nga war koo daaneel te xamoo benn roccantal moo ngay xëcc pour mu daanu, da nga fay sonn. Boo moytul sax yow nag bi daaneel la. Voilà, loolu mooy affaire bi nag.
Ok, léegi est-ce que tey mën nañoo gis ñaari mbër di bëre, kenn ki moo ëpp xam-xam, kenn ki ëpp ko doole? Est-ce que doole foofu mooy gagné xam-xam wala xam-xam bi mooy gagné doole bi?
Lamb des fois doole dina gañe xam-xam, waaye léeg-léeg it xam-xam gañe doole, parce que lamb la ñu wax, c'est seul le travail qui paye. Liggéeyal ñaari côté yëpp, liggéeyal doole, liggéeyal xam-xam. Boo liggéeyee doole di nga ci génn, mën nga cee génn. Boo liggéeyee xam-xam it da nga ciy génn facilement, parce que doole ak xam-xam ñooy ànda. Am na ay mbër yoo xam ne ñoo dàq bëre sax ponkal yi ngay gis, mais ñàkk doole moo leen freiné. Mais lamb dañu ne mbëru lamb da ngay am doole teg ci xam-xam. Boo amee doole am xam-xam, mën ngaa toj làmb. Waaw, mais boo amul xam-xam am doole kese, non, doo toj làmb. Koo gis muy toj làmb rek boole na ñaar, xam-xam ak doole. Ku amul xam-xam am doole kese mënoo toj làmb. Ku amul doole am xam-xam kese mënoo toj làmb. Làmb ñaar yi ñooy ànd, doole la ak xam-xam.
Mais ñoom ñaar ñu leen gisee ni Gouye Gui ak Reug Reug, est-ce que xalaat nga jour combat bi ñu ëppante doole?
Waaw, jour combat bi di nga gis combat bu difficile nag, parce que ñoom ñaar ñëpp am nañ doole. Parce que bul xool kese ci masse, doole intérieur dafa am. Reug Reug toll nañu mbër yi, te Reug Reug poids bi mu toll amul mbër bu mu mënta daan. Nekkal 160 kilos, li mu yor moom mën naa daan ku nekk. Gouye Gui it li mu liggéey amul ku mu mënta daan. Nekkal 120, 175 kilos, doole ji mu yor mën na laa daan. Waaw, ñoom ñaar daal actuellement li ma lay mën a wax mooy ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci vraiment position boo xam ne ku ci nekk mën nga daan sa morom. Làmb la. Waaw, kii yàgg na ci làmb, am na doole. Kii xale la, mën na bëre, am na doole. Làmb la daal.
Ñoom ñaar bu ñu fekkee ñoo ñëw jàppante, suñ jàppante ñu gis ne Reug par exemple moo gën a côté bëre simple bi, Reug lañ ci gën a xam. Est-ce que ñoom ñaar tey bu ñu ñëwee jàppante, kan la ci arrangé ñoom ñaar?
Xam nga, ñoom ñaar bu ñu jàppantee, ku ci nekk da ngay moytu sa morom féete la suuf, parce que ñoom ñaar ñëpp mën nañ bëre boobu jàppante. Guy gi day jàppante, dafa mën a bëre jàppante. Reug Reug dafa mën a jàpp bëre jàppante. Te ñoom ñaar ñëpp nag dañoo bokk feem foofu, maanaam bu ñu jàppantee rek, ñoom li ñuy fexe mooy seen loos dugg. Comprendre nga? Ku ci nekk da ngay fexe sa bopp dugg. Reug Reug bu boppam duggee da lay daan. Guy gi it bu la boppam duggee da lay daan, parce que ku ci nekk ñoom ñaar, ku ci nekk am nga fort boo xam ne boo jàppee sa morom, boo dugalee sa bopp rek am nga fort. Te ñoom ñaar foofu dañu faa bokk façon.
Waaw.
Waaw.
Donc ku féete suuf yaa moom combat bi ci ñoom ñaar.
Ñoom ñaar daal, ku ci féetee suuf rek yaa moom combat bi. Waaw, ku ci féetee suuf, ku ci sàggan nag ba sa morom féete la suuf, mooy ku ci sàggan ba sa morom féete la suuf, mooy ñàkk nga combat bi, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mën nga bëre suuf. Waaw.
Ku ci nekk mën nga bëri suuf.
Waaw, ku ci nekk ñoom ñaar da boo jàppantee da ngay mën a dugal sa los, parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre loos. Booy bi Reug Reug, bu dugalee loosam da lay tël, te bu la tëlee boo dawee mun na la plaqué. Moom benn dugam boobu muy dugg da ciy bëree lu bëri yu bari, da ciy tal da la ciy tër xandaalu ak yow, bëreeg yow, wër la ndomba daan la, da la ciy buddi ah ba dala ciy plaqué. Waaw, yooyu yëpp da ko ciy bëri. Moo tax ma ne làmb jooju, ku ci sa morom dugal bopp bi ci suuf, seconde balaa ngay xalaat mën na laa daan. Guy gi it bu dugalee bopp bi am nga problème, da lay buddi. Waaw, da lay buddi. Loolu moom mëninam la te kenn du ko bañal. Te adversaire am it bu fa xaaree loolu mooy ñàkk na combat bi. Guy gi it bu fa xaaree ne bu Reug Reug dugal bopp bi, Reug Reug am na fa ay possibilités yu bari. Bis bu xaaree Reug Reug dugal bopp bi mooy ñàkk na combat bi. Waaw, combat bi nag combat caay-caay la. Caay-caay dafa war a am ci combat. Est-ce que dégg? Parce que nit ki lu mu mënee nga xam ko, léeg-léeg conseil du la ci génnee, sa caay-caayu bopp moo la ciy génnee. Waaw, loolu rek laa ci am lu ma ciy wax ci combat bi.
Léegi ñoom ñaar bu ñu xoolee, Guy gi moo ko jiitu si lambu bëre lutte avec frappe bi, Guy gi moo ko si jiitu. Est-ce que tey Guy gi dafa war a ñëw, arbitre sifflé, dafa war a bàyyee combat bi Reug Reug, donte moo ko jiitu ci lamb te moo ko may chance aussi tamit, wala est-ce que dafa war a ñëw bëre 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 bi, ñëw bëre quoi, bañ a xaar Reug Reug?
Xam nga, làmb ñaar la: kuy wut ak kuy xaar. Mais dañu ne làmb kuy wut moo ëpp sens kuy xaar. Man de su ma sañoon, ku dem liggéey ay weer weer yu bari ñu leen may ñu dem liggéey, ku ci nekk boo ñëwee man da ngay ñëw bëre, waroo ñëw di xaar. Waaw, parce que yow boo gëmee ne li nga indi wóor na, ñëwal bëre daan, làmb ji jeex. Bu fekkee ne wóor na leen li nga indi wóor na, xaw ma nag bu fekkee ne wóor na leen li nga indi wóorul. Mbër boo gis mu taxaw bañ a bëre, bañ a xeex, di arrière, li mu indi dara neew fa, indiwul lu wóor. Mais mbër bu indi lu wóor day ñëw imposer boppam, bëree mu jeex.
Rek Guy gi soo ko doon conseil, da nga naan ko bu mu déglu rek.
Non, warul déglu sax, warul déglu, dafa war a ñëw bëre. Déglu du yoon, lan mooy déglu?
Des fois dañuy wax naan ñoom bu fekkee yaa ko yaa maye chance, yow yaa mag ci làmb, da nga war a ñëw taxaw comme moom bëgg.
Guy gi ñaata yoon la déglu? Guy gi déglu fi booy bi nu mu tudd, bëri na fa Boy Niang.
Boy Niang, waaw.
Dafa déglu Boy Niang.
Waaw, da koo déglu de.
Waaw.
Waaw.
Lu tax muy déglu? Ñaata yoon la déglu? Ñaata yoon la déglu? Te déglu yi mu déglu yëpp amu ci dara. Guy gi warul déglu. Guy gi dafa war a ñëw wàcc ci ay tànkam, ñëw toog bëre. Xale bi xale la, mooy jël si moom it wàcc ci ay tànkam, ñëw affronter guy gi. Ndax kat lamb ji loo xam lamb la joo xam ne dafa amal njariñ Reug Reug torop, it dafa amal guy gi njariñ torop. Moo tax nag fii nag dañuy juger. Waaw, ku ci ñëw amal sa kàttanu bopp, ñëw indi sa bëre boo xam ne dafa wóor, am ndam dem sa yoon.
Am ndam dem sa yoon. Macha Allah, Gabar, ñu la jaajëfal bu baax. Waxtaan bi am na solo.
Dañuy am lu ñuy wax fii, maanaam nga xam ne mooy marché bu bees tey. Ñu fi ñu nekk fii, événement bi di ko sécuriser. Muy loo xam ne vraiment marché bi yëpp Kontaan nañ ci gox bi, maanaam suñu gox bi nga xam ne moom lañ dëkk tey, muy marché bu bees. Ñëpp kontaan nañ ci parce que fii nit daaw fi jaarte agressé wuñ la vraiment. Waaw, nit daaw fi jaarte agressé wuñ la. Tey boo xoolee marché bi, bu musaan taw, xoolal marché bu baax, bu musaan taw dañ koy tëj ndax ndox. Mais ñu ciy sant Yàlla, tey chinois yi ñëw fii ba Géejawaay yëpp, rigole yi ak jidde caaro yi beeg yëpp ay rigole, defar ay rigole yoo xam ne vraiment amatuñu benn taa. Léegi bu tawee ak noor ak nawet la ñu yamale vraiment marché bi. Est dégg? Léegi bu tawee dana jaar ci rigole yi dem.
Te du taa.
Waaw, te du taa. Vraiment ñu ngi ciy gërëm suñu borom, di ci sant Yàlla, di ci gërëm it suñu président de la République, monsieur Macky Sall. Ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Sénégalais yi nañu jàppale suñu président, ñu mën a mucc ci jàngoro yi nga xam ne ñu ngi ci dugg. Xool intérêt population bi te bàyyi.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
Jàppale Macky Sall. Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla gunge. Vraiment ñun population bi ñu gunge ko ba mu am vraiment mandat yu baax.
Merci. Merci, ñu lay jaajëfal. Gars yi, di leen jaajëfal yéen ñu doon suivre 4appuis yëpp partout dans le monde, parce que sénégalais ñu ngi fépp si àdduna bi: France, États-Unis, Espagne, Maroc, Gambie, Mauritanie, Mali, fépp fu Sénégal nekk rek, nuyu la bu baax, ziar la, ñaanal la jàmm bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah, beneen invité toujours ci waxtaanu lamb. Jaa ngeen jëf.